الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, te di leen masawu coono, te di leen ñaanal Yàlla, te di leen tatagal, tabaarakallaahu, ci yitte yi rëy yi ngeen déplacé ak jotaay wala gox yi fasante yi ngeen jógee ngir ñëw ngir jëmmal bis bi, wala ngir teew ci bis bi, wala ngir teewal ci bis bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Mënuñoo ñàkk a jiital nag ci cant gi muy sunu sang Mawlaaya Cheikh Ahmed Dame Niass, moom mi nga xam ne moo fi teewal xalifa ba, teewal fa sunu xalifa Pape Xalifa Niass yi nga xam ne moom la ñuy tudd, bokkoon tuddee woon bis bi, mooy Alaaji Ahmadou Niass, du sunu sëriñ ki nga xam ne moo ñu daloon jàng, ak sunu yaay nga xam ne doomam moo teew nii, Baye Massamba Jaxate, di suñu yaay Soxna Awa Boussa Kane mi nga xam ne moom it moom lañ tudde woon bis bi. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal, di leen ndokkeel bu baax. Ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, teew neen te teewal neen. Di sant it sunu mbokk moomu di Sëriñ Ndaw Siise, wax dëgg Yàlla.
Ci joxe junne wala 2000 rek, Yàlla soppeeku milliard. Yàlla jaay mayewu dara, dafay jaay.
في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
Waaw, jazakallahu xayran, Mouhamed Fa. Ak barkeem feeñ. Mamadou Jawara. Waane ko mu am kàddu yu ci sànni.
وفصل وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax te di ndokkeel sunu bopp ci bis bu tedd bi, ci bisu Yàlla, ci bisu Alquran, ci bis la boo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moo digal ñi nga xam ne dañu doon ay way ngëm si bu ñu leen woowee ci loo xam ne dafa leen di njëriñ, ci loo xam ne dafay dundal seen ruux, ci loo xam ne day dundal seeni xol, ci loo xam ne daf leen di yóbbu ci taskiya ak taazima. Yàlla nee na su leen woowee ci lu mel noonu ngeen dem wuyu. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli ida daakum lima yuhyikum. Yaakaar naa ñi fi toog ñëpp, liñ fi woyu si mooy bisub Yàlla boo xam ne dañ fiy fàttali Alquran, waaye it dañ fiy dimbali ko, waaye it day doon loo xam ne day doonal ak bennoo ci Yàlla, jëm bennoo ci yoonu sunu Borom tabaraka wa taala. Kon loolu tax kon yiw ba ci nekk ak mandarga ci nekk, ñu di leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel suñu bopp. Ñu nuyu bu baax kilifa yi jotaay bi yëpp, jiital ci sunu sëriñ di Cheikh Ibrahima Dieng, nga xam ne moom mooy jëwriñu daara ji, ci kilifa gi. Di nuyu sunu sëriñ bu baax Cheikh Modou Habib Touré ca Passy Ali Dieng, nga xam ne moom ñun ñoo dëkk bokk gox, muy kilifa bu mag ci sunu tund woowu, di fa sunu njaatige, di ñu fa dimbale ci côté yu bari, di ñu xamale ay nit, di ñu boole ay nit ñi nga xam ne nii ay ñu am njëriñ lañu foofu. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jox wàccuwaay. Bu ñu leen nuyoo, yaakaar naa nuyu nañ daara yëpp, comme waxtu bi dafa xat, te yaakaar naa kàddu yii ñu jox ñu bokkutoon ci programme bi, ndax li ñuy xaar mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jox, moom la ñu jox bis bi mu war ko taxawee. Yàlla dogal na dikk gut ñu di ci barkeelu. Barkeelu bi nag, li ñu bett la, waaye nag suñu Borom ku am tawfeex la, waaye ku am yërmande la. Su ko defee kon sëñ Mor Habib, ñu ngi lay jox sunu nuyoo, nga nuyu ñu waa daara ñi ci biir ñaar ak ñi ci biir. Waaye di rafetlu bu baax xale yi nga xam ne ñoo doon jàng Alquran al Karim, di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp bootu ci daara ji te nekk ci biti, Yàlla dogal daara ji ci biir woote ñëpp dikk. Loolu dafay tegtale ne sunu Borom lam wàcce woon taxoon wàcce Alquran, la taxoon ba nekk ay tuut tànk, sunu waajur yi tànnal ñu yoon bu baax boo xam ne ëllëg mooy doon sunu teraanga, mooy doon sunu njëriñ. Loolu tax na tey ñun ñëpp bi ñu woowaatee ñu wuyu si waat. Mbokk yi, ñu xam ne ànd ci Alquran mooy dëgg. Alquran mooy téere bi nga xam ne lépp lu doomu aadama di jaar ngir bëgg aw njub mbaa aw teraanga, Alquran moo ci gaaw. Sunu Borom nee na: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almuminin. Alquran njub la ci ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ko te nangu koo téye, te nangu koo jàpp, te nangu koo jëfe. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy jëf jëf ju baax gannaaw bi ñu gëmee Alquran seen xol ba noppi, ñooñu Alquran njub la ci ñoom. Kon yaakaar naa su ñu dajewaatee fii ngir Alquran, toog ci mbaar moo xam ne dañ koy jàng Alquran, nañ xam ne kon dëgg-dëgg Alquran loolu moo ko taxoon wàcc. Sunu Borom daf ne Yonent bi: Taaha maa anzalna alayka alqurana litashqa. Li ngeen foog, ndax da ngeen foog ne Alquran Yàlla daf koy wàccee ngir lan? Ñi di ko jàng di suufe, mbaa ñi di ko jàng ci aw melokaan woo xam ne bokkut ak wi nu Yàlla tënkoon.
Loolu Yàlla ne déedéet, maa anzalna alayka alqurana li tashqa, wàcce wuñu alquran ngir ngeen jàng ngir suufe, bal illa tazkiratan liman yaxsha. Dañ ko wàcce ngir bu ngeen ko jàngee seen xol yi tooy, ngir bu ngeen ko jàngee seeni jëmm leer, ngir bu ngeen ko jàngee teraanga mën leen dugg. Laqad anzalna ilaykum kitaab fiihi zikrukum. Yàlla nee na alquran yi ma leen wàccee, seen teraanga àdduna yëpp mu ngi ci, seen teraanga àllaaxira mu ngi ci. Moo tax ki gën a am xol bu dal, ki gën a am jàmm ci boppam mooy koo xam ne dafa jël alquran def ko muy dundal. Waaye ki gën a xat ci kaw suuf, ki nga xam ne mooy ki gën a sonn, ki gën a tële, mooy koo xam ne daanaka léppam dafa neenal alquran karim. Sunu borom ne: wa man a'rada an zikri, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma qiyamati a'ma. Nga gis ne kon dund ko ànd ak alquran, dund la koo xam ne ëllëg daanaka dafa leen jural ak pertement. Maanaam loo def lu bëri bëri te sa dund gi àndoon alquran, loolu ak pertement la lay jural. Moo tax kon Yàlla toujours dafay ñaaxe ñuy jàng alquran, Yàlla dafay ñaaxe ñu di ko jàngul, Yàlla dafay ñaaxe ñuy topp yoonu alquran karim. Ndax qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Sunu borom nee na subula salaam mooy alquran. Képp koo xam ne topp nga leer gii di alquran karim, def ko muy sa métier, di ko jàng, di ko jàngale, di ci tarbiyu, di ci yar sa ruuxu, yaa ngi ci Yàlla dana leen gën yahdi bihi llahu. Képp ku nekk ci loolu, Yàlla dina la teg ci subula salaam, yoonu jàmm. Yàlla xam ngeen ne mbokk yi, sunu borom yoonu jàmm rek la woote. Moo tax àdduna bi li gën a may nit ñi jàmm mooy ñu may ci alquran. Keroog ba jullit di teqale ko ci ñàkk tee alquran, keroog la leen Yàlla may jàmm. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi ko Yàlla tëralee ci lal, mu war a wuyu boromam, war a teqale ko àdduna, war a teqale ko saxaaba yi ko gën a bëgg, war a teqale ko ay soxnaam, war a teqale ko lépp loo xam ne mission boo xam ne Yàlla matal na ko ci bis boobu la, daf leen ne: a'tini waraqa aktuba lakum ma taxastum bihi lan tufarriqu abada. Daf ne leen: indi leen ma kii, ma bindal leen loo xam ne bis bu ngeen ci jàppee ba yawmal xiyaam ci ngoon, dootu leen teqali ko ba abadan. Ay dootu juddu seen biir, jàmm rek. Foofu nag mbokk yi, lislaam waroon na wàcc foofu. Foofu lislaam waroon naa raw mboolem diine yëpp, doon na raw ni yëpp. Concurrence waroon naa jeex foofu ci àdduna. Waaye nag yonent bi moom lam fi teg mooy: aleykum, aleykum kitaaballahi wa sunnati. Maa ngi leen di dénk ngeen téye alquran karim ak sama sunna. Feeg yéen a ngi jàpp ci loola, teqali ko du mës a am seen diggante. Te alquran toujours si loolu lay ñaax. Mbokk yi, lii ñuy def lu am solo la. Moo tax mbooloo mooy doole. Tey ñi fi ñëw ñëpp, am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ko ba Ndar, am ñoo xam ne ñu ngi jóge ko ba Mbuur, am ñu jóge ko ba Casamance, am ñu jóge ko ba fu bëri ci gox yi. Daje si fii, lan la ñu dajee? Ngir bennoo, ngir booloo ci téereb Yàlla sunu borom, ngir fexe lu ko dundal, fexe lu koy gën a jëmmal, fexe luy tax alquran gën a mën a tasaaroo, fexe luy tax alquran ngir gën a mën a taxaw ci kaw suuf. Loolu moo tax ñu daje fi, te Yàlla ci loolu la doon ñaax. Sunu borom moo ne: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Bu leen bu jàpp leen ñëpp ci buumu Yàlla bi. Borom xam-xam yu bëri nee nañu buumu Yàlla bi dëgg-dëgg mooy alquran karim. Daa alquran mooy melokaan boo xam ne boo ko toppee ci suuf yëpp day mat. Alquran mat na ci suuf, mat ci kaw, ndax Yàlla suñu borom moo ko wàccee ci kaw asamaan, waaye mu ngi téere ci suuf ngir di ko dundal, ngir di ko leeral. Téere yëpp bi ñu wàccee ci suuf, ñoom ñëpp bu nekk ab gox dana leeral ak ab digg, waaye alquran dafa wàcc matale mboolem fépp gox yëpp, penku, sow, yaman, shimal, maa farratnaa fil kitaabi min shay, amul fenn fu mu bàyyi. Alquran leeram fépp lay àgg. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud, keroog bi ko Yàlla wàccee, sunu borom tabaaraka wa taala bi wàccee arrahmaanu allama alquran, Yonent bi alayhi salaam jàng ko, xol bi tooy. Yonent bi bëgg na ko wax te amul ndigal génn mën ko wax ci biti. Yonent bi keroog dafa taxaw wax saxaaba yëpp na leen: Ngir nit ñi mën a dégg dëgg-dëgg Yàlla lan la wax ci Alxuraan karim. Keroog Abdullah ibn Mas'ud moom moo jóg ne man man naa ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ko jox ndigal. Abdullah ibn Mas'ud daal di daw ba ca Kaaba ga, mu taxaw, yaa ahlal Makka, wax ñëpp di ko dégg. Mu tàmbali di jàng naan: bismillahi rahmani rahim, arrahman, allama alquran, xalaqa al-insana, allamahu albayan, الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. Keroog Abdullah ibn Mas'ud bi mu jàngee aaya yi, Nadr ibn Xaaris ku bañoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lool, waaye keroog Nadr ibn Xaaris dafa daal xol bi dafa ñëpp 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 mujj àdduna xol bi ndax diis Alxuraan, diis lu mu diis ci xol ba ko dégloo, lu muy bañ bañ Yonent bi, keroog bëgg naa tuub Yàlla ba sa xol na ko tuub la am, parce que aaya yi li mu wax dafa am solo. Moo tax nit jullit ñi li ñu war a gën a mën a sonnee mooy téereb Yàlla. Borom lu ñëw taale wa xayru ma allimahu wa xayru ma allamahu wa allima wastaamala lahu fikra wa fahima. Jullit ñëpp su fekkoon dañoo def seen yitte ci dégg Alxuraan, ci déglu ndiglay Alxuraan mooy ndiglay suñu borom, kon lépp luñ bëgg dana am. Kon yaakaar naa mbooloo mi li ko tënk ñun ñëpp mooy xam nañ ne Yàlla moo ñu woo, xam nañ ne Yàlla moo ñu digal ngir ñu jàppoo ci buumam gi, waaye xam nañ ne Yàlla moo ñu digal ngir ñu nekk benn, ndax al ittihaad al quwwa. Keroog Abdullah ibn Mas'ud bi mu jàngee Alxuraan ba pare, ku ñëw Abu Jahl bu bañ Yonent bi alayhi salaatu salaam, noonu Yàlla mag la, dafa jàpp Abdullah ibn Mas'ud daal di ko dóor: maa anzala bika an taqra alayna, kan moo la digal nga jàng Alxuraan ci suñu kanam? Daf ko jàpp dóor ko, dóor ko ba dagg nopp. Bi mu ñëwee suuf ci kanam Yonent bi alayhi salaatu salaam, na ko: dañ maa dóor, dañ maa dagg sama nopp. Yonent bi alayhi salaatu salaam na ko: gis naa ñu dagg sa nopp, waaye gis naa ñoom ñu dagg seen bopp. Loolu bi ko Yonent bi wax xikam la, Yàlla moo ko xamal. Waaye lan ko ci tegal mooy Quran yansuru mashriq wal maghrib, yaman wa shimal. Lan moo Alquran bii ñuy bañ a dégg ci Kaaba gi dana fa jógee ko, dana jàll Makka, dana jàll soow, dana dem Hijaaz, dana dem Basra, dana dem Kufa, dana ñëw fii ci Sénégal, dana agsi ba fii ci Diourbel, ba ci koñ bii di Gànna Gàmbi, ci daara jii di Rofu Mbuub. Tey fii xale yi Alxuraan yi ñu fi jàng, su fekkoon ak yaafus moo taxoon wala Alxuraan ci loolu sosoo, konoon tey yaakaar naa ñëpp coono danañu dikkal. Waaye kon mbokk yi, nañ xam ne bennoo ci Yàlla, loolu dana tax lu jullit ñi gën a man man. Ndax boo gisee waa Màkka, li taxoon seen famille bi rëy lool ba jàpp ba sax ba fi ne booy jàng taarix da nga defee famille Quraysh donc moo nekkoon ci àll, te pourtant Màkka bëri woon na ay famille lool. Am na famille Quraysh, am Banu Najaar, am famille yu bëri ci biir Màkka, jàngale xam nañ. Waaye gis nga famille Quraysh, li tax Yàlla jagle leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir bennoo moo taxoon dañoo bennoo. Ñoom amuñu doole, amuñu woon koom-koom, waaye dañoo wootante ñoom ñëpp benn bis ñu toog ne li tax li ñun gis nañ ne famille yëpp ñoo ci gën a néew doole, waaye gis nañ ne famille yëpp ñoo ci gën a néew alal. Léegi nan la ñuy def? Mel na maam bu baax ci ñoom di Abdou Manaf, nga xam ne moom moo doon bàyyi yéen, moo doon bàyyi Abdou Mutalib, muy bàyyi Abdullahi, muy bàyyi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom moo ne lenn dong ne laa yaakaar ne suñ ko defee Yàlla danañu may xuwal boo xam ne danañ ci noonu àdduna bi. Gaa yi ne ko lan la? Mu ne leen nañ nekk benn, fexe ba gën dugg ci ñëpp, nañ doon benn ba ñun bu kenn teqale ko. Ñetti charte lañ tënkoon. Bi si njëkk dañ ne nañ fexe jiital kenn, te kenn boobu ñu jiit bu ko kenn mooy. Ñaareel ñu ne nañ fexe ba foo xam ne fa lañ ci waxtaanee, te bu ñuy waxtaan waxtaan buñ ne kenn mooy jiitu, ku nekk na génne si xalaat. Ñetteel ba ñu ne nañ fexe ba suñ fi jógee luñ fi waxtaan na yem si suñu biir, nañ ko jëfee, maanaam jëf bi na njëkk wax. Ñetti charte yi lañ. Keroog bi ñu waxtaanee ba pare, ñu ne Abdou Manaf moom mooy bàyyi Abdou Moutalib, moom mooy jiite maam yëpp. Lépp lu mu wax na ko ñëpp, ñëpp ñëpp d'accord. Kon gis na mbooloo moom ñaata njiit.
Li tax tey mu àgg fii, dañu am njiit lu sax lu taxaw loo xam ne kenn mooy ñëpp a ngi toog ci gannaaw. Ndax ba njëkk xam nañ ne daara ji doxul wi daawul noonu, ndax booba suñu bàyyi moo tax ñoom la jiite tuuti dem, keneen dikk balaa moo placé xaw a sonn dem, keneen dikk balaa moo placé xaw a sonn dem. Waaye depuis 2007 wala 2006 bu ñu amee njiit loo xam ne muy toog, ñëpp di ko fekk, ku ñëw fekk ko fi, ñi di dikk di bootu si gannaaw di dimbalante moom. Yaakaar naa ci loolu lépp taxawee Makka Quraysh, ci loolu lañ taxawee seen àdduna.
Ma delluwaatal sa xale ya foofu laa la toogloo. Kon tabaarakallaahu ay junji yoo loo xam ne ni tabaarakallaahu mag ñi defal nañu ko, moo waral yii yëpp. Fa tabaarakallaahu ñu ngi ñaan di gërëm di sant, di sant waajur yi nga xam ne ñoo sonne woon lii yëpp, lii yëpp ñooma. Yal na Yàlla fay leen yiw. Di sant suñu waajuru góor Babacar Dieng, di ko gërëm bu baax, ay ñaanam, ay taxawaayam, ay léppam rek tabaarakallaahu. Njaboot gi yëpp, ñëpp mu xiir leen ci alxuraan, jàngaloo leen, ñëpp mën a jàng, ñëpp mën a bind fa tabaarakallaahu. Mu lépp mu bàyyi ko rek ngir Yàlla, ngir alxuraan. Wax dëgg Yàlla loolu ñun sant nañ ci, bëgg nañ ci. Di sant it monsieur le maire, yebal na fi délégation, mu ngi nii suñ mbokk mi sant Cooy, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax monsieur le maire, taxawaayam ci dëkk bi. Dëkk bi moo ko santal boppam, ndax gis nga bañ àggee ba ci wutaat, ndax ku fi nekkoon di wutaat ñu joxaat la, boo defutoon lu baax kenn du la joxaat. Kon loolu wane nañ ne lim doon def nit ñi gis nañ ko ba joxaat nañ ko. Yal na Yàlla dëgëral ko ba lim fi mu jëmee jël dëkk bi, Yàlla yóbbu àggale ko te mu ànd ak sago. Di sant it oustaz imam Ibrahima Faye, mook chef de quartier Baye Samba Faye, ñoom ñëpp ak waa jumaa ji, ñoom ñëpp teew ne, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Sëñ Abdourahim Dem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Xanaa bu ñu limee du ñu matal, waaye daal xel yaa ngi ci ñëpp, xol yaa ngi ci ñëpp. Ñu ngi li des ñu mottalee ko ñaan, ñaanal leen Yàlla, Yàlla def tànki dem yéeg yu dëpp yëpp yéegu maqaam ak faru bàkkaar ak faju xaajo, saafara jàngoro yi zahir ak baatin, barke alxuraan. Ndax bis bi bañ commencé ba léegi ñu ngi koy laltaay ay kaamil ak ay yaasin, te loolu yëpp defuñ ko ngir aajo nit ñi, jaamu Yàlla yi, seen aajo yi, seen bëgg-bëgg yi, Yàlla daal ko xam, yal na Yàlla faj ko tamand ak barke. Képp ko fi indi aajo, yal na Yàlla fajal la ko. Képp ko fi indi soxla, yal na Yàlla faj ko. Képp ko fi indi jàngoro, yal na nga delloo ak wér. Képp ko fi indi aajo bu mu mën a doon, bu dul mooy Yàlla du yàqu bokk, yal na Yàlla fajal la ko zahir ak ci baatin, barke alxuraan, barke ñu tuddee bis bi, barke alxuraan mii nga xam ne moo leen laltaay woon bis bi, ak kilifa yi fi ñëw tabaarakallaa, ak seen ñaan yi ak mbooleem kilifa yi fi nekk. Léegi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñu julli tisbaar, suñ noppee jox Baay Wilaan mu tëjal ñu xatmu bi. Suñu mbokk la moo xam ne ni mu baax a baax la ci alxuraan, muy la Wilaan Kan. Asalaamaaleykum.
Bu ko defee
Di ko sant cant goo amul dayo moom subhaanahu wa taala ci fekkee gém ñu fekkeeloo bis bu tedd bi nga xam ne ndëgë ni daaw teewoon nañ fi, ñaan ko ci mbaaxam ne nañ ko fekkee waat. Yàlla dañu dimbale, dañu omat bañ fekkee ko ci mbaaxam. Loolu ñu ngi koy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bare. Nga xam ne fekkee gi du suñu coobare, du suñu bari pexe, waaye ndimbalam la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di julli ci yonent bi nga xam ne moom la sàkk yónni ko ci xeetam bu tedd wi nga xam ne moom ci Yàlla la jóge. Ñun nag wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu koy sante suñu borom bu baax. Sant itam suñuy waajur yi nga xam ne ñooñu nàmpatal wala seen sabab ci ñoom la jóge. Ñu ngi leen di sant ci yar gi ñu yar, nàmpatal gi ñu nàmpatal ci diinay lislaam, teg ñu yoonu woo xam ne yaakaar nañ ne yoonu mucc ayib la, mooy jàngaloo ñu alquran ak la ca aju. Kon suñ demee ba ñuy tudd ci jataayu alquran, buñ delloo Yàlla njukkal, gërëm yonente bi bu baax itam, dañuy gërëm suñu wayjur, gërëm it ñi nga xam ne buñ ñu tëddee dara ci alxuraan mbaa ñu tudd ñu leneen lu ko niru, ci ñoom la jaar, mooy ñi nga xam ne ñun ñoo ñu jàngal alxuraan. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Mouhamadul Bachir, Di la wàccee sa wàccuwaay, di la yéegee sa yéeguwaay. Ci yow lañuy jaar nuyu mboolem ñi nekk ci tànt bi, di nuyu mboolem sang yu góor yeeg yu jigéen yi nekk ci jataay bi. Ku lim doo jum, waaye danga dul matal. Ñépp gis nañ leen, tabaarakallaahu. Ñu ngi nuyu itam Alaaji Jabbey, suñu baay la, suñu mag la, suñu sëriñ la, suñu wéttal la, suñ dimbalandoo la. Yal na ko Yàlla doolee dimbali. Lim ñu defal bariwut ku ñu ko defal. Xawal ñu kër, ñu du ci yàq, ñu day yàq kër ga, mu dem muñ jën, xëccal ñu courant ba gaz daan am, muy sarse gaz bi. Gaz amatul, mu xëcc courant, bàyyi ñu kër gi ñuy yàq, yoonam nekku ci. Ndax Yàllay Alxuraan. Sëñ Jabbey, Yàlla na la Yàlla fay. Sëñ Bas, ñu ngi lay seedeel nañ Jabbey bii amul, amel nañ ko njukkal loo xam ne mëne su ko ko fay. Waaye sa grâce ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne ci loxoom la ñu tegoon, ñuy jonjoog moom, di wéttalante ak moom. Ñu ngi nuyu itam bu baax Cheikh Ibrahim, di ko sant ci taxawaayam, di sant itam sëriñ Ousmane mi koy jàppale ak mboolem ñiy seq daara ji, Baye Mamour ak sëriñ Souley Thiam ak Alaaji Tahiro ña leen di jàppale. Sëriñ Dramé, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci conférence bi. Li nga wax, suñ ko déggee doy na coono, suñ ko déggoo nag doy na coono kasaara moom. Ñu ngi nuyu itam suñu mag sëñ Moo Touré ca Casamance. Sëñ Bas, ñu seedale leen Moo Touré mii, bi mu duggee ci daara ji ak tey loxoom génnul ci daara ji. Sëñ Moo Touré mii dëkk Medina Kayaf te amul jot, te fa mu dëkk dafa sore. Lu neen mën na ko ci daara ji, lu ne mu ngi ko ciy def, bu ngeen yëgee, bu ngeen yëgul. Ñu nuyu itam sama mag, sama xarit Mouhamed Touré mi nga xam ne moo nekk Mbuur di doxal la aju ca daara ja ak la ca war yépp. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Cheikh Gueye bu baax, Serigne Omar Cissé, di nuyu sang bi Ñas bu baax. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suma nijaay yu rafet yi, macha Allah. Wax nag sëriñ bi moom dañ ko parrainé wala dañ ko tuddee wala dañ ko darajaalee, waaye ñun nag suñu sëriñ la ñun. Ndax waxoon naa fii daaw ne suñ xàmmee xaala ak xiila, Cheikh Mouhamadul Bachir mii la. Ma li ma jàng ci sunna ak sariya, jàng ko ci lan nu mu tudd di leneen lu ñu lixraab, naxu ak leneen li, sëñ ba sama jàngal lépp. Ay téere laa jàng Tiwaawan, ay su ko mayee yépp sëñ Bas mi moom ko jàngal. Nit nag su la jàngalee, bu fekkee xamula itam, yaakaar nañ na xam nañ ba na ñu naan la kaay jiiteel ñu lii, kooku du como de. Man suñ may wax imaam ak la ca aju, sëñ Bas mii laa koy gërëmee gannaaw Yàlla. Moo ma defal lépp, tée ma, yor ma mel ni kum jur. Lum xam defal ma ko, lum xam waxal na ma ko. Kon su ma fekkee fii ñu may jéem a toog ci kaw, loolu sax dama ci xaw a am ngànt, ndax moo ma wax ne ma toogal ci kaw. Waaye kaala moom ameetuma ko, takkatuma weer. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di ñaan ne lépp loo xam ne.
Cheikh Mouhamadul Habib Gaye, muqaddamu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ibn Seydi Aboubacar Sy, ca dëkk bu tedd boobu ñuy wax Thiès. Di nuyu Oustaz muqaddam Ibrahima Dieng, tabaarakalla, taxawu daara ju am solo ji, ñu ngi ko ci ndokkeel ci bis bu tedd bi. Di nuyu mbooleem kilifa bu fi teew ak soxna su fi teew. Di nuyu mbooleem xale boo xam ne yaa ngi ci daara ji di fi sàkku si xam-xam. Yàlla Yàlla barkeel la, may la xam-xam bi ngay sàkku ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke góor bu tedd gi ñu toogal di Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Gaye. Présenté ko nag yomb na, ndax bi nga am 17 at la dajeeg wëliyu Yàlla bu rëy boobu, xalifa Yàlla boobu di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Suñu juumul, bi nga am 10 at la ko way juróom ju tedd ju rëy tedd jooju di wëliyu Yàlla di Alhaji Mansour Balxaw bi di doom ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, seede woon ne ku bëgg gis xalifa Yàlla kaw suuf.
Ñëwal ci sama turandoo bi, sama doom ji di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara. Wax ji di yegg ba ca Serigne Fallou Mbacke, ñu ne ko ah waaye yéen seen doom jooju ñuy wax Mansour moom may gi teel naa bëri bi. Waaw, mu laajte nag kan laa ci, ñu ne ko kooku de ñu ngi koy wax sax Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, mu ne koo koy borom jamono. Te ñëpp xam nañ ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour firndeeloon na moom moo doon borom jamono. Góor googu nag di Serigne Mansour borom daara ji, ak fa tabarakallah lépp loo xam ne mu ngi ci jëmm ju tedd ji nekk ci suñu wet nii di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, lépp lu nekk ci moom moo ko def ci moom. Moo taxoon mu doon ko sooy ñaan moytu la juum, ndax loo ñaan Yàlla, Yàlla def. Ah, wax na dëgg de, sooy ñaan moytu lu juum, loo ñaan Yàlla, Yàlla def. Wala yu mag boobu di xalifaam Yàlla kaw suuf di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo ko wax. Mais loolu dafa yéeme, mooy bi mu am 17 at, keroog 1990 bisu altine, diggante rawlu Serigne Babacar Sy ak këram, keroog la ko seedal ne ko wali yu kaamil nga ba àdduna tukki, wali yu dootu la tiimati. Mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daal. Jëmm ju tedd ji nag, jëmm jooju nag moo gën a si tey dëkk bii ñuy wax Jurbel. Ku ko tudd nag xam ko ci xam-xam. Jurbel moom xam-xam lañ ko xamee. Bëri na ndaw ñoo xam ne ñu ngi ci saalu, boo leen yéemee ci xam-xam, boo leen laajee ñu ne la foo jaar, ñu ne la Jurbel. Boo leen Jurbel laa jaar, dañ lay nax. Kon bu ñu fekkee mbooloo mii ci ay xale toog fi di sàkku xam-xam, suñu xel dal. Jëmm jooju nag tey moo leen ziyaare. Ah, wax dëgg Yàlla, ñu ubbil ko mu def ñaan, waxtaan ak yéen, ñaanal mbooloo mi, incha Allah. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Yàlla Yàlla dolli aar jullit ñi. Yàlla Yàlla jàmmal àdduna bi yëpp. Ndax bu àdduna bi amee jàmm rek, jullit ñëpp am jàmm. Kontaan na trop. Daara ji, képp ku fi ñëw tey wala nga amoon yéene ñëw fi, Yàlla Yàlla taxawu la. Yàlla Yàlla saxal barke ci daara ji ak mboolem daaray Alquran. Yàlla Yàlla gën a doolee daaray Alquran. Yàlla bu nitu àdduna noot daaray Alquran. Yàlla bu nitu nguur noot daaray Alquran. Yàlla Alquran di noot ba faw ak ñooñu Alquran. Yàlla Yàlla di def ndimbal ci ñooñu Alquran ba ba ñuy wax foofu Yàlla. Yàlla ko Yàlla def. Yàlla Alquran domine ci àdduna bi yëpp. Yàlla jullit ñi domine ci àdduna bi yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi rakkam Alhaji Ibrahima Dieng. Seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal na. Yàlla dogal na, tabarakallah, mu yàgg a ñëw ci xew-xewam, mu di fa taxaw, muy am ngànt di yónni rek. Waaye ren jii nag, muy nag lu munti def rek moo ñëwal boppam. Kër gaa ngi fees dell ak i gan, moo tax itam mu jaral ko mu ñëw teew fii tey. Di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu muqaddam yi fi daje yëpp, di nuyu imaam yi fi daje yëpp, di nuyu ustaas yi fi daje yëpp, di nuyu soppee Alquran yëpp. Te su waxee loolu rek matale na lépp. Amul benn jullit bu soppul Alquran. Kon kontaan na. Yàlla Yàlla taxawu leen, doole leen sutura. Cheikh Ibrahim, sëriñ bi nee na kontaan na bu baax. Moom jox na la ijaasa ixtilaa. Xëy na jombul mu am feneen ijaasa, waaye ijaasa moom du doy.
Boo xam ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moo ko ci jox ndigal. Yàlla dafa dogal moom siin Ngayeen la juddoo, ca wetu Ngayeen Sabax fa la yeroo itam. Yàlla dogal maam ma koy maamam di wëllu Yàlla yebaloon ko ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, comme ni ma ko waxee woon sànq, 1990 la dugg ci loxo ba ba muy dem 2012. Moom daanaka ci ñi ko waroon moo ko ci gënoon a jege. Loolu la Yàlla defoon, defal na ko it lu defalu benn mbindeef, ndax bu muy tàmbali jumaa ju mag ja muy liggéey, def na ci 2 milliards. Am na sax ñu ko xayma ne lii koy ëpp na 2 milliards. Moo ko ne woon demal nga tàmbali ma fekk fa Yàlla ma fekk la fa. Loola Yàlla def na ko, Yàlla barkeel na ko lool, Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla tax ñu ci barkeel. Ne woon na ko loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu, Yàlla Yàlla faj seen aajo. Ku bëgg siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ku ca amagul kër, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ku ca amagul soxna, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ku ca amagul doom, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ku ca amagul borom kër, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ñu bëgg a àgg ci Yàlla, Yàlla Yàlla yëgale leen ci Yàlla. Ñi fi yegg ci Yàlla itam, Yàlla Yàlla téye leen boppam. Lu mu ñaanul sax te ngeen koy xalaat ni te tuddut ko, loola Yàlla ko Yàlla def. Bu ñibbee jàmm, bu ñibbee heure bu seen xel dajee suñu ñaanam gi su ko bàyyiwul moom mi ko téye noonu, lu mu gis moom la, na ko bàyyi. Kilifa ko woo ko, wax ko ko, mu ne du ko ba. Gis nga fa mujj dëgër bopp baaxul. Képp ku songu Alquran wala nga songu ñooñ Alquran lay koy te yow la ci ne de, mu neex leen mu naqari leen, gaa yi Alquran ñoo fi nekk ba nga ñëwal foofu. Loolu amul sax werante. Ñun bu ñu woowee procureur dafa war a bàyyi te day bàyyi, waxuma laa ne simple gendarme. Ñoom ñoo yilif procureur, yilif gendarme yi, yilif ministre yi, yilif président de la République, parce que ca xalifa Yàlla yi lañ bokk. Xalifa Yàlla lu mu wax dañ ko war a bàyyi xel. Ca kaw rek, ca kanam, ca kaw, ca kanam. Kenn dootu la laal, ku dul yow dootuñ ko laalal. Jërë ngeen jëf. Nee na ñu tàllal mu def Fatiha Yàlla tiifu juróom-ñeenti yoon, Innaa anzalnaahu benn yoon, bu ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ayatul kursi, salaatul fatihi, mu branché prise bi. Suñ demee lépp dox. Ku mu neex seen mbir dana baax, ku mu naqari seen mbir dana baax. Xam nga ku ko waral? Borom naxu Cheikh Seydi Mamadou Mansour, borom bayaan, borom fiqh, borom taarix, borom Ibnu May Jóob, borom usul, borom matiya, borom mantiq, borom sirati Seydina Muhammad, borom tafsirul Quran, borom kutubu tariqa bi, borom sama maam neen, borom ma dikka ma dem, borom loo teg, borom limu suñ bi, borom sañse bi, borom sañ-sañ ba, borom bee màkk yi, borom prise ba, borom ka nga xam ne ku dof sëñ Mansour, kuy daanu rab sëñ Mansour, kuy tëj kaso sëñ Mansour, ku ñu bëgg tëj sëñ Mansour, kuñ kortu sëñ Mansour, kuñ takk xalam sëñ Mansour, kuñ naawtal sëñ Mansour, ku bëgg alal sëñ Mansour, ku bëgg am kër sëñ Mansour,
Ku bëgg a falu sëñ Mansour, lu ko jaaxal tey dootul dem fenn fu dul ci Yàlla. Yàllaa ko defal loolu. Mu ni ko doom bi muy am bu 6 at, 9 at la commencé faj dof. Bu ñu dee dof ci kanamu papam Serigne Babacar Sy, mu toog ci toogaayam bu njëkk ba ak boniface ba, bone carré ba ak manto ba, mu ngi toog ci wetu fauteuil yi, mu ngi waxtaan ci diine bi ak tariqa bi. Balaa julli ci dof bi, moom dugal na loxo yóbbu dof bi, laal na ko, wér na bu yàgg avant papa di jublu ci dof bi, fekk du fa dof, nit la fa fekk. Mu ne bu may am 6 at laa commencé di wax lu ñëwagul, di wax dara muy am. Ñu remarqué ko ci moom, dem ne sama papa sëñ Mansour de teel na, li muy wane ak li muy wax teel na ci moom. Mu ne leen indil leen ko, ñu indi ko. Mu ni ko doom, teel na, xaaral ma teel la bagage yi ba ci kanam. Nee na sama papa téye boppam bi, bis bi du dara. Bu ma amee 9 at wala 12 at la ñëw ci moom, na ko papa delloo ma samay bagage. Mu ne loolu nag ku ne sañ na ko doon. Nee na mu téyewaat boppam, bagage yi ñëwaat. Loolu Yàlla koy def. Gis nga kuy daj lu ne ci coono, mënoo dajale dara. Boo demee ba dajatoo dara te dajale am na koo dajale, waaye dajale waaye mën naa passé ku sëñ Mansour yar. Kon yéen ñii, ku mu neex dana baax, ku mu naqari dana baax.
Waaw, sama xarit. Waaw, nañ dem ba ci biti ma ñaanal leen. May leen photo général.
Ah.
Ne may leen photo.
Waaw.
Nañ ñëw ma ñaanal.
Ñëw leen mu ñaanal leen. Amiin yaa Allah. Yéen ne seen aajo yi.
Xoolal, def may leen ñu tuuti, def leen ñu wax. Pardon.
Waaw, ñu woo benn xale kon ci xale yi wala boog benn.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ousmane.
الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنه غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa tedd yi fi teew yëpp, di ziyaare Serigne Ibrahima Dia ak waa daara ji yëpp, waaye di ziyaare Serigne moom Habibou Touré, ñu ngi koy ziyaare baax. Waaw, bu ko defee sëñ Souleymane wala Serigne Moustapha Touré, kàddu yi dañu koy tënk rek, ndax du sax loo xamante ni li ñu doon xaar la, waaye comme que loo sàkku la si ñun rek, bu ko defee incha Allah ñu jéem koo jàllale si ay minutes yu gàtt. Mbiru daara ji moom, luñ ci wax rek mooy ñun ñëpp ñu yokk ci góorgóorlu, te xam ne daara ji moom suñu daara la. Ñu ngi siy sant nag bu baax waa Dakar. Wax dëgg Yàlla, taxaw nañ taxawaay bu am solo, taxawaay boo xamante ni ñëpp gis nañu. Ñoom sëñ Moustapha Dramé, ñoom sëriñ Abdou Thioy ak sëriñ Alaaji Sang Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xamante ni nit ku am yitte la si daara ji, comme ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek. Malgré maanaam am na ak tawat bu nekk ci moom, waaye nag yitteem yëpp mooy daara ji jëm kanam. Kon ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal kattan, di ko ñaanal ba li nga xamante ni moom la yéene liggéeyal daara ji ak mboolem ko jógee si daara ji, ñu defee ko comme ni ñu ko bëggee. Su ko defee man nag samay mbokk
Tuut tànk yi laay waxal, mooy ñi nga xamante ni ñooy suñu génération. Ñi ngi leen di woo ci liggéeyu daara ji, ñi ngi leen di woo ci liggéeyu daara ji, ndax daara ji moom ku liggéeyul rek daf liggéeyal leneen. Te daara ji nga jàngi alquran ba mokkalee wala nga bindee fi kaamil, yaakaar naa war nga ko di bàyyi xel waxtu wu ne. Kon su ko defee loolu yittey daara ji la, ndax daara ji toll na foo xamante ni wax dëgg Yàlla métti na suñu ko yor lool. Su ko defee ñun ñi nga xamante ni kon ñoo nekk ci biti te jaaroon fi ñoo war a gëstu daara ji. Fi mu toll nii, jamono dafa avancé, yu ñuy mën a lijjantee mbir yi yaatu na, pexe yi bari na. Kon su ko defee loolu ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñi dalal gan gi dugg si rek incha Allah. Bu ko defee maanaam ñi
Ñu defal ñu xaas, ñu ngi gërëm ci loolu, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko lool suñu kanam nag te manda barke. Di sant suñu waajur Pape Kandji, bàyyi daara, bàyyi yitteem ak coono yi ak yitte yi nit ñi koy soxlaa ak ñàkk a mën a ak mën a digg yëpp, mu dagg lépp, xuus lépp ngir ñëw dafal ñu ñaan, xaasal ñu ba gis ngeen sax tur na fi ay xéwal. Tabaarakallaahu, loolu ñun amuñu seen fay, Yàlla daal am seen fay, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi gërëm daal, bu ñu limee duñu matal, ñu ngi wadal dañ juum. Daara ji daal gërëm leen, sant leen bu baax, di sant yi ñi nga xam ne ñoo taxawu bis bi yëpp, rawatina ak sunu mag Baye Ousmane Cissé mi nga xam ne ni lépp xalaat wala lépp jëf boobu ci daara ji kenn mënul ko ci, tabaarakallah, fa tabaarakallaahu. Day xalaat, day jëf, day génne poosam te bëggul ci sax ku ko wax. Yàlla daal lay defal, yal na Yàlla fay ko yiw moom njabootam yëpp, tabaarakallah, ak ñoom sëñ Tahiru ak sëñ Moussa Lo ak sëñ Babacar Cissé mi ak mbooleem ñoo xam ne nii ñun mënuñ leen tudd, waaye bu ñu tuddee ñooñu rek dana leen yóbbuwaale incha Allah. Ñu ngi gërëm daal di sant bu baax a baax sëñ Moustapha mii nga xam ne moo fi teewal UCAB FM di rajo.
Bul fàtte délégation monsieur le maire. Monsieur le maire.
Waaw.
Ak délégation bu jógee kii Sonacos.
Waaw. Di gërëm tamit sëñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ne journaliste la, waaye boo ko xoolu sax, boo bu jëflante ak yow lu yàgg sax doo xam ne journaliste, ndax man ba mu dara ñëw ci man ak léegi ëpp na parce que daanaka jege na 10 at, te bu ma xamee journaliste bi yàggul. Mu ngi liggéey ci télévision bu mag muy UCAB FM, di rajo sëñ Maam Mor Mbàkke mu sëñ Modou Mourtala Mbàkke, rahmatullah alayhi. Du ko am yitte, di ku baax, bis bi jaral ko lu ne, mu jógee Touba ànd ak léppam ñëw pour lépp luñ bëgg a gis ci bis bi wala ñu taxawee ko ci bis bi, mu ànd ko lépp lu mu ko xam ne war na koo def rek muy ndéegu. Di sant it mbokk mi nga xam ne nii mooy Soxna May, indi fii télévision bi di Bawal TV. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, suba ba léegi ñu ngi fi, di leen ñaanal Yàlla tawfiix, yal na Yàlla yóbbu leen fa ngeen bëgg a yegg. Ñaan yi fii kilifa yi ñaan, mënuñu ñaan lu ko wees, mënuñoo sant lu ko wees, mënuñoo wax lu ko ëpp. Waaye li ci xol bi ak li ci xol bi daj, làmmiñu mënu ko tudd. Te la làmmiñu mën a tudd yi, temps bi maywul ko, ndax waxtu yi jeex na bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, waaye gërëm nañ leen yéen ñëpp, suñu yaay bopp di suñu yaay Faatumatu Jeng ak suñu yaay Binta Jeng ak suñu yaay Adam Silla ak suñu yaay Mariama, ñoom ñëpp ñëw neen, Mariama Gay, mbooleem waa Ngayen Moussa Gay ak Kajibe Suun, mbooleem suñu mbokk yi yëpp ñëw neen. Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, def nañ ay délégation yi ñëw. Waa Jagle jël oto ñëw ci njiito Sena Omar Dieng su mag ak sëñ Ablaye Dieng ak mboolem ñañ àndal ñëpp. Waa Bumbane nga fa xam ne fa la Alaaji Mbub dëkkoon, suñ baay moo Caam ak suñ ñoom ay dara mbay, ñoom ñëpp ñëw neen. Wax dëgg Yàlla, ak Baaw Caam, ñoom ñëpp ñëw neen. Waa Gambi mënuñ leen a fàtte, sëñ Moo Touré, ñoom As, ñoom ñëpp tabaarakallaahu. Ay ngant la daajaleel, waaye ñoom ñëpp ni ko noonu As ni ko noonu dañ fi teew, waaye da doon jël soxna bu yàggul. Babacar Thiam yi ñu ngi koy sant libi, ndax tey jii lañ doon ko fasal soxna, waaye looloo waral ñoom ala Cheikh Thiam teewuñ fi. Waaye waajoon nañ ba ne ñu ngi ñëw ci yoon, góor gi ne leen dama leen di yónni Kaolack ndax Babacar dañ koy fasal soxna. Loolu da waaye ku am taxawaay la ci daara ji, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, ndax Lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu rajo, wàllu publicité, wàllu lépp, mooy financé xaalisam, mooy dugal, mooy génn, lépp mooy def. Tabaarakallaa, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Fa mu ko tudd nag, boo gisee lu bari ci jotaay yi du ko bëgg, du fi bëgg a feeñ mbaa du fi bëgg a ñëw, ñu koy gis di ko wane. Bëggul lépp lu muy def nit di ko gis, moo waral muy nëbbatu. Lii ba mu ko defee it waxutoon ne bëggutoon sax ku tudd turam, waaye ñun nag dañ tudd turam ndax wax dëgg Yàlla ku jëfal Yàlla lu toll nii, bu ëpp bu toll toon nii sax dañ ko tudd, rawat naag bu nga xamee ne agsi na nii. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaayam. Daara ji loxoom jógul ci benn heure. Aluwa, téere, dàll, yére, mboolem xeeti bernde yépp lay dajale di ko indi dugal ci otom, moog safooram rek ñu dawal ñëw sotti sotti ci daara ji delluwaat. Ba mu fi gëjee yàggul. Kon mën nañu wax ne kuy def lu baax la ndax day làqut, waaye nag kiy def lu baax di làqut ak ki ne fàngaaral ak ki ko def ci secret ak ki ko nëbbatu, ñoom ñëpp Yàlla nee na fa lahum ajruhum inda rabbihim, ñoom ñëpp Yàlla amee na leen fay. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi am yaakaar, am can, am xel mu dal ne Yàlla moo leen di fayal boppam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugal seen alal wala seen xalaat wala seen ñaan ci daara ji. Wax dëgg Yàlla gërëm nañ leen bu baax a baax a baax, daara ji gërëm nañ leen ndax li ngeen a dugal ci daara ji.
Wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Barakallah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, ndokkeel leen, ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla lépp di yiw. Li weesu rafet na, lii ñëw Yàlla ko gën a rafet. Doole sant Yàlla bu baax, di gërëm it sëñ daara, Sëriñ Ibrahima Gueye, mi nga xam ne moom moo mën a ñëw teew. Am na moom ku la ci woo yéene na la yiw. Li nga wax ne temps dafa cher te xat, loolu wér la, waaye li ñuy moo gën a cher. Ci doon tawat léegi dégg nañu waxam, waaye nañ wax Yàlla, tàllal Yàlla loxo. Yàlla ne na maa fi kitaabi min shay'in, bàyyiwuma dara, dara, dara lu ma war a def, lu ma war a programme, lu ci biir Alxuraan. Loolu nga tawat yépp ñu ci biir. Ñi bëgg kër boo nee naa foofu ci shifaa'un mooy seen secret. Boo defee moom la lépp yi de. Damay faral di wax ak ne bu ngànnaay la tey sécurité dootul am. Ngànnaay wala tey sécurité dootul am. Sécurité wala tey mu dem ba ñëpp am. Waaw, bu ñu demee ba ñëpp am ngànnaay, mucc dootul ñëw. Ndax ku la mere rek waajal, ku la mere waajal. Waaw, Amérique la ñu wax ne moo ëpp sécurité ci àdduna bi, moom la ñu wax ne moo ëpp ngànnaay ci àdduna bi, mais chaque heure kenn dee te ngànnaay koy rey. Li ma bëgg a wax foofu mooy buñ ma defloo saraa ci li ma wax, dafa am loolu ku ko bëgg daf lay jaral jóg nga waxtaane ko fu ñëpp nopp. Waaye boo jëlee sànni rek, dana am ku ko jël foye, su boobaa du am njëriñ. Mboolem sëriñi daara yi fi rot si gis nañ leen, waaye Wolof day wax ne ku lim juum, waaye déedéet, ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Maa ngi nuyu suma jigéen Fatou Bintou Mbaye, di sama soppe, ñu ànd liggéey lu yàgg yàgg yàgg.
Luy jëme dëkk bi kanam. Fa tabarakallahu, mu nekk nit ku baax, ku yiw. Li ngeen jàpp, jàpp leen ci. Alxuraan mooy démb, mooy tey, mooy ëllëg. Yonent Yàlla Isaa moo waxoon ne àdduna ñetti fan la: démb la ak tey ak ëllëg. Boroom xam-xam yi ne démb weesu na, mënatoo koo dab. Góorgóorlu ci tey, ndax wóoru la ndax ëllëg dana la fi fekk wala déet. Waaye suñu waajur Alaaji Ibrahima Ñas ci Kaolack ne man opposé wu naa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li la raw démb mën nga koo dabu tey, li ñëwagul ëllëg mën nga koo jiitu. Ñu ne ko ah Ñas, loolu moom mën a amee? Mu ne li weesu démb, boo jëlee astaxfirullah rek mu effacé la. Li ñëwagul ëllëg, boo jëlee alhamdulillah rek dab la. Kon gis nga la Seydina Muhammad waxoon, feeñaat na foofu: ulamaa ummati kal anbiyaa bani Israil. Loolu waxu Seydina Muhammad la. Nee na borom xam-xam yi ci sama xeet bi ñëw yonent yi Yàlla wàcce ci banu Israil ñoo tolloo maqaam. Kon nag mag ñi am nañ leen fonk, jàpp ci ñoom te roy leen. Rawat li ñuy def. Jotaay bu mel nii, ku ci toog yaa ngi ci promotion. Promotion nag defe naa ñëpp ko xam. Léeg-léeg nga xëy jënd crédit 1000 francs ci sa portable, mu sonné nga xool muy 3000. Loolu promotion la. Ndekete nit a mën a defee noonu nag, ma saa Yàlla. Dañuy wax ne Kaaba gi, waxtu wu ne Yàlla dana ci wàcce 100 yiw ak ñaar, ñu séddale ko ñett. Xam naa bu dee ci xelam doomu aadama kese da nga naan 40, 40, 40 muy 120. Waaye déedéet, da nga naan 60 ne 40 na 20. 60 yi ñan ñoo ko moom? Ñii tawaaf. Ku mos a tawaaf Kaaba gi ba ba àddunay tukki, Yàlla gàddul na la waxtu wu ne 60 yiw. Loolu tuutiwul de. 40 yi ku ko moom moo ñu jàkkaarloo Kaaba gi di kàbbar di sëlmal. Ku mos a julli ci Kaaba gi ba ba àddunay tukki, waxuñu ba ba ngay dee de, ba ba àddunay tukki, waxtu wu ne Yàlla amal na la 40 yiw. Ñi toog jàkkaarloo Kaaba gi julli wuñu, tawaafuñu, waxtu wu ne Yàlla amee na leen 20 yiw, muy 100 yiw ak ñaar. Kon ki tawaaf, julli, toog di xool Kaaba gi, màng na 120. Boroom xam-xam yi ne bi ñu ko càmbaree dañoo wax ne kanamu jullit, kanamu jullit moo ëpp maqaama Kaaba. Tabaarakallaahu, ñu ne boo jàkkaarloo sa mbokkum jullit, face à face ngeen di xoolante, nga bëgg ci xool bi koy xool te ëmbaloo ko benn safaan, 100 yiw yooyu ak 20 yëpp Yàlla def na. Waaye ñaata jullit sa toog fii? Ngay gëstu ku ne nga jàkkaarloo moom. Te man jalasa ma'al maxfuuri xufira lahu. Seydina Muhammad nee na ku toogandoo ak ku jégal ay bàkkaaram, ñu jéggalaale la say bàkkaar. Te lii jotaayu Alxuraan la. Waykat ba nee na afdalu maa yutla wa maa yuqaalu wa xayru maa yunfaqu fiihi l-maal, loolu qiraatul qur'aani inda naasi kasaa rawaa aimatul xiyaas. Laysa yura alal ardi ka mislihi 70 alfan, 70 alfan yashfa'an min ahlihi.
Ñoo leen ñëpp nag, wala yuxaasabu wala yusaalu, ndax ahlu riwaayati jamian qaalu. Ne leen lépp lu ñuy jàng, lu ñuy jàng mbaa lu ñuy liir, la ci gën mooy alxuraan. Xam nga alxuraan soo ko jàngee ci jëfewoo ko, ñu bindal la yiw. Alxuraan boo ko jàngee ci jëfewoo ko, ñu bindal la yiw. Xaddis bi gën a rëy ci àdduna, boo ko jàngee ci jëfewoo ko, doo ci am dara. Te gannaaw alxuraan xaddis moo ci topp. Kon ñeneen ñi taxul ñuy wax. Fa tabarakallahu, lépp looy génne xaalis di ko ca def, def ko ci alxuraan moo ko gën. Lépp looy génne xaalis di ko ca def, def ko ci alxuraan moo ko gën. Deel jàng alxuraan boo ko mënee, da koy jàngandoo ak nit. Mënoo ko, dee ko jàngulu te ña la koy jàngal nga seral seen xol. Ndax mboolem ñi nit li xadis dëppoo nañ ci loolu, amuñ ci juyoo. Léeg-léeg mbir am, kii waxee nii, kii waxee nii, kee waxee nee, waaye lii moom ñoom ñëpp ci dëppoo. Nee na àdduna li muy yaatu yaatu, boo fi gis lu mel ni alxuraan. Ndax boo koy jàngal benn xaraf bu ne, chaque lettre day ramu 70 000 personnes, 70 000. Te sax xaj na ba koy jàng nekkoo ci laab. Waxuma yaa ngi sobe de, waaye bu julli jotoon doo mën a julli, faaw nga dem yeesal sa jàpp. Te xaal boobu boo ci toogee jàng aw araf bu ne 70 000 personnes lay ram. Bu fekkee ne nag tabarakallahu 70 000 trois fois muy 110 000, loolu lay ram. Bu la fekkee ci biir julli, 110 000 deux fois muy 220 000. Kon nag lu mel noonu ku ci Yàlla tàggat nga ne ci santal Yàlla. Gis nga am ndongo, am ndongo ñett ko seex: ki koy seexlu ak ki ko yërëm ak ki ko jéppi. Am ndongo ñett la fi nekkal: ki koy seexlu, ki ko jéppi ak ki koy yërëm. Yërëm, waaw. Waaye gis nga soo nekkee ci daara ji te nekkantu woo fa, te nekkantu woo fa, nekkantu nag ak nekk du benn. Boo fa génnee, boo fa génnee, ñett lay topp: mahabbatu, mawaddatu, mujj yi. Kay boo fa génnee te génnantu woo fa, ku la seen sopp, ku la seen rek bëgg la, waaye koo jaxasool dootul mën a ñàkk. Te loo wax Yàlla mu def. Ku fi jabaram boo sinoon léegi ci daara ji la jëm, kuy tudd doomam ci daara ji la jëm, kuy julleelu ab néewam ci daara ji la jëm, ku soxla kiis ngir say doom mën a jàng ci daara ji nga jëm. Boo koy lim du jeex. Xam nga lu tax? Xuruufu hijaa yi bi ñuy utiliser ci daara ji bokkul ak bi ñuy utiliser ci école yi. Xarafi abajada yi soo ko wàññee 20 xaraf la ak juróom-ñett. Bu dee juumuma, yéen sëriñ daara yi da ngeen jàppale ma, sëñ Omar Cissé, Oustaz Cheikh Gueye ak ñu mel ni ñoom, xam ne suñu njaboot lañu. Tabarakallahu, Fatiha ñaata baat la? Ñaata baat? 28. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka, muy 14. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin mbokk. Fatiha 28 baat. Abajada 28 lettres. Ok. Kaa ñu xool. Ta, ba, ja, da, he, wa, ze, ta, to, ya. Li fa jiitu. Wala lif ñaata la? Benn. Yaa moo mujj. Ñaata la? 10. Boole benn ak 10, muy 11. Ok. Baa moo ci topp ci liif, muy deux. Taa tànk moo mujj fële. 9 plus 2, bankal, am nga ñaari 11. Am nga ñaari 11. Léegi jiim moo ci topp fii. Alon moo sës fële. Ñett ak huit. Bankal, am nga ñetti 11. Deel moo topp fee, muy quatre. Racine sës fii, 17. Boo ko boolee, am nga ñeenti 11. Xaa kabir moo topp fii. Waaw moo ci sës di juróom-benn, muy 11. Nga am cinq 11. 11 multiplié par 5, 55, muy mu jiitu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك هدى الله به يهدي من يشاء من عباده. ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله العظيم.
Di wax ne noo ngi ànd ak Ibra Sëriñ Jab Bey mi, yaakaar naa daara ji moom xam nañ ko, ndax nekkoon na ci biir këram, nu seq mbedd, mu abal, mu jox leen këram bu mu jënd, ñu nekk fa ab diir, muy sonn itam nag ci daara ji ci li man ci wërsëgam.
Yaakaar naa noonu ma ko doon defe ci daara ji, noonu mu leen ko doon defale itam nag, ni la koy defale yeneeni daara. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal ci barkeb Alxuraan. Këram googee ngeen àbboon di fa jàng Alxuraan, man naa ne Alxuraan sayu, li ñuy wax sayu dugub la, foo ko sëpp boo ko yëkkatee mu rus. Barkeb Alxuraan ji ngeen fa doon jàng dana fa des li des ci dundam ba ci ay sëtam. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Alxuraan. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sëriñ Mouhamadul Habib ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal jóge Saalum. Xaj ne moom Yàlla nu boole woon bi mu nee ci biir daara ji rek, li muy doon gone, Yàlla bëggaloonu ko, ñu taf ko ci suñu bopp. Waaye boobu itam nag ay melo lañ gisoon ci moom, lu tax rek ñu ba jàpp fu mu mas a nekk fekk nañ ko ba ca Tiwaawoon, fekk naa ko fa, moo ma yóbbu ba ci sëñ Mansoor moom mii. Te loolu lépp nag taxaw gu yàgg ga ca daara ja, ginnaaw Yàlla moo ko sabab. Kon ñoo ngi koy nuyu tey nuyu ay bokkam yépp, di nuyu sëñ Mut Touré ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw te jóge feneen te Alxuraan ak bis bi rek tax leen a jóg. Ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, di sant ci taxawaay yii nga xam ne moom ngeen di taxawu daara ji. Daara, li may wax rek waxtu wu ne, bu ci kenn yaakaar kenn, wala boog li ñu war a jëkk a yaakaar ginnaaw ndimbalul suñu Borom tabaaraka wa taala, ñan jànge woon ca daara ji nañ taxawu, nañ takku taxawu daara ji. Bu ñu ko defee, keneen ku leen ca fekk soog leen caa fekk. Daara ju ngeen fi gis, daara ju ngeen fi gis ci biir réew mi rek, ak lu mu rëy rëy rëy, ay nit a taxawu ba def ko. Muy jumaa yu rëy yi ngeen a gis ak kër sëriñ seeg lu ngeen gis ci biir réew mi, ci biir kër sëriñ si, ay nit a taxawu takk ko def ko. Daara yi Alxuraan yi ñi jàng woon nañ taxawu, nañ takku taxawu ko. Lu waaye am di ko ca def ca daara ji nga xam ne ja nga jànge woon wala ja la gën a jege te nga mën ko caa def li wajhillaahi. Jàpp naa buñ commencé def, danañ dem ba tumurankeeg daara ji jeex. Ñu bañ cee yaakaar lu jóge bitim réew, ñu bañ cee yaakaar sunu état bii, waaye nan ci yaakaar sunu bopp ci taxawu. Réew mi amee indépendance ak léegi wala ban la ko jiitu, gisagu leen jenn daara joo xam ne ña nga fay jàng di mokkal, mokkal gay rafet, yar bay rafet, état bi def defar du.
ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله العلي الوهاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحيم التواب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأواب، وعلى آله وأصحابه خير الأصحاب والأحباب وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الحساب. أيها الناس، إنا خلقناكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الناس، فأوصيكم ونفسي أيها الناس بتقوى الله، فهي المنجية من عذاب أليم والمنزلة لرضوان الرحمن الرحيم. فالتقوى سبيل الرشاد للحاضر والبادي. فاتقوا الله أيها العباد، أيها المسلمون. لقد تفضل الله على عباده بنعم لا تحصى ومنن لا تستقصى. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def directement rek ci li ñu tax a jóg, te mooy doom naka nga koy yaree ci lislaam ba lislaam jëriñoo ko. Kon nga gis ne doom rek xiwal la bu Yàlla jox jaam bi, mu nekk xiwal goo xam ne deesu ko takk, ndax bépp xiwal boo xam ne soo ko xoolee gis ko ci jaam bi, wala soo ko dégloo dégg ko, wala soo ko làmbee daj ko, kooku hibbatu minallah, may Yàlla la. Te Yàlla nee na: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lépp lu nekk ci yéen, muy am ñàkk, wér ak wéradi, am doom ak ñàkk doom, loolu bu dalee jullit tam gëm ko xéwal la.
Waaye nag li arab bi waxoon rek, waalamu anna hunaka ni'aman xassa Allahu biha fi'atan min annaas wa harramaha fi'atan uxra ibtilaan minhu subhanahu wa tamyiisan li ibaadihi li yumayyisa alxabiisa min at-tayyib. Mu ne xam leen ne am na ci xiwal yoo xam ne Yàlla da koo jegale ñenn ci nit ñi, am ñoo xam ne joxul leen ko, mooy xiwal ak doom. Am na ñu ko Yàlla jox, am na ñoo xam ne Yàlla da leen kaa xëñ. Yàlla nag xàmmee na bu yàgg, waaye yow mi ànd ak nit, yow yaa xàmmeewu. Bu Yàlla defee kii am doom, kii amul doom, nit ñi la bëgg a xàmmee kan mooy muñ ñàkk doom ci ñu, moom la bëgg nit ñi xàmmee ko, ak kan mooy ki nga xam ne du muñ ñàkk doom ji. Su boobaa nag ki nga xam ne am na doom te yar ko ci lislaam, tayib lañ koy tudde. Waaye ki ñàkk doom it te muñ ko it tayib. Ndax Yàlla wax na ci Alquran: walillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inaasa wa yahabu liman yashaau sukura wa yuzawwijuhum sukuraanan wa inaasa wa yaj'alu man yashaau aqima, innahu alimun qadir. Nee na man maa moom asamaan yey juróom-ñaar, maa moom suuf yey juróom-ñaar, maay bind it la ma neex, maay seet boroom kër ma may ko doom, lépp nekk jigéeni kese. Ku mel ni yonent Yàlla Loot alayhi salaam, ku mel ni yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam, ay doomi jigéen kese lañ yore woon. Te loolu am na ci borom kër yi la niru ba tey. Waaye man Yàlla maay seet ka ma neex ma may ko doom yu góor kese. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ay doomi góor kese la yore woon. Ba léegi am na ci borom kër yoo xam ne roy nañ ko ci loolu. Maay seet na ka ma neex ma jox ko doom yi góor ak doom yi jigéen. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mu ngi noonu. Ba léegi am na ñuy borom kër yooyu, am nañu góor yi doom ci doom, am nañ góor ci jigéen. Ay foofu li fay siru mooy yahabu la jëfandikoo. Ku ne xam ne sa mën-mën mayul la doom, waaye sa tële it taxul nga ñàkk doom. Yahabu la jëfandikoo. Ba mu demee ci ñi nga xam ne ko ku mel ni yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Yaxya, Sakariya wala Yaxya, lu mu fa wax? Wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Man maay seet borom kër ga ma neex mu takk soxna fa mu ko war a takkee, mu nekk góor, soxna si nekk jigéen, ñuy sëy lañ man te doom du dox seen diggante. Xaqim mooy koo xam ne docteur mënu ko faj ba mu am doom, waaye sëriñ yi mënu ko faj ba mu am doom. Kon nga gis ne Yàlla mooy natt. Sirru bi nag mooy fële yahabu la wax, fii yaj'alu la wax. Te xiwal gi gën a màgg ci nit ki gannaaw boo xam ne am na lislaam, xiwal gi ci topp genn xiwal la, mooy xiwalu doom. Waaye nag laa siyama al walad azzaani. Xiwal gi gën a màgg gannaaw lislaam mooy xiwalu doom, waaye doom ju baax nag. Doom ju baax nag dañ koy yar ci lislaam. Xiwalu doom kenn xamul nu mu toll, ndere ki bëgg doom te amul doom. Ki bëgg doom te amul doom, kooku mooy xam xéwalu doom nu mu toll. Waaye ki bëgg doom am ko, dana des a xam xéwalu doom naka la mel. Ñaata ci nit ñi la Yàlla tere dégguñ baay? Ñaata ci nit ñi la Yàlla tere dégguñ yaay? Bari na góor yoo xam ne mësu ñoo dégg baay yoo xam ne ñoo jur doom jooju, wala yaay seen doom xaqan di leen ko wax. Te góor googu wala ndaw soosu da nga koy gis guddi ak bëccëg, suba teel ak ngoon, muy góor-góorlu pour mu am doom. Mu ngi koy góorgóorloo ci alal ju ko Yàlla jox, mu koy joxe pour am doom bi nga xam ne moom la ñàkk. Waaye kàttanu Yàlla dafa kawe kàttan yépp. Su ko defee dana ci def kàttanam, dana ci def alalam, dana ci def xelam, dana ci def xelaatam, te bu dëppoo te dogal Yàlla du am. Kon nag rekk waay Yow mi nga xam ne dafa ci sa benn man-man te Yàlla jox na la, xamal ne doom boobu danga ci wuutu Rasulullah, doom boobu danga ci wuutu Yàlla. Doom boobu juddu widd la, mooy saabu bu defu dara la. Su defee xorom yaa ko ca def, su defee suukar yaa ko ca def. Doom boobu nag Yàlla dénk la, muñ mooy tax nga mën koy teg ci lislaam, takku mooy tax nga mën koy def ci lislaam, ragal Yàlla moo tax nga mën koy def ci lislaam. Fasbiru wa zaabiru wa raabitu wa taqullaaha la'allakum tuflihun. Doom nag dafa neex ci xol, li ko arab yi da waxee rek, awlaaduna simaaru xulubina wa imaadu sufurina wa filsatu akbaadina wa axsaau afidatina wa siinatu xiyaatina. Doom meññetu xol la. Doom soo toogee ci ngay wéet sa gannaaw, ndax da ngay dégg ku ne fekk xale yi màggut doon noppalu. Kon doom meññetam xol la, wéeruwaay gannaaw la, dogiti xol la it, te moo fees suñ xol yi, te mooy suñ taaru àddina. Kooku nag ku ko yaru ci lislaam, ëllëg da ngay bokk ci yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Yàlla it wax na ne almaalu wal banuun siinatul hayaati dunya. Doom mooy xuratu ayni, mooy seddatu xol, mooy taaral sa dund, moo lay wéttali sa dund. Ci moom ngay aj sa dund, ci moom ngay aj sa mébét. Waaye soo leen yaree ci lislaam, ci lañ lay mën a indil wërsëg. Soo leen yaree ci lislaam, ci ñoom, ci yaru lislaam googu, ci la yërmande di wàccee ci yow ak ci ñoom. Waaye boo leen yaree ci lislaam it, sa pay ak àllaaxira it ci lañ koy fulee. Ndax Abi Hurayra radiyallahu anhu ne na, jëlee ci Yonent saa sallam: iza maata al insaan inqataa anhu amaluhu illa min salaasati, illa min sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa bi aw waladin saalih yad'u la. Mu ne nit bu faatoo, jëfam ju baax ji yëpp mooy jëfam day dagg. Waaye foofu it am na sew, ab sew-sew, mooy dañ ko dut fay ci jëf jum jëfoon ci fay bu bees, waaye des nañ continuer di ko fay ci jëf joo xam ne jëfoon nañ ko tam wees. Moo tax waliyu buy dund, ñu baal ma, moo gën a garaaw foofu waliyu bu faatu. Gaa yi xam nañ li may wax, waliyu buy dund moo gën a garaaw waliyu buy faatu. Kon nit ki bu faatoo, léppam day jeex ndara ñett. Sarax boo saraxoon sa dëkkandoor day des di la jëriñ. Xam-xam boo xam ne daan nga ko jëriñee ci sa mbind wala ci sa wax day des di la jëriñ. Waaye man bi ma ci tax a jóg rek mooy waladin saalih, doom joo yaroon ci lislaam, soo faatoo bàyyi ko fi mu lay ñaanal. Moo tax may sa doom, li Yonent saa la waxoon, nit mayu doom lu gën yar bu rafet. Soo dundee sa xel dal, boo ko njëkk a dee mu lay ñaanal. Waaye soo ko mayee ay millions te yaroo ko yar bu rafet, sooy dund sa xel du dal, te boo dee mu jël say millions daf ci lu bon, yar yañ koy dóor ci àddina daana fekk fa nga tëdd. Kon doom lu sax ci xol la, lu am njëriñ la su fekkee ne yar nañ ko ci lislaam. Looloo tax woykat ba ne: innama awlaaduna baynana akbaaduna tamsi ala al ard, law habbat riihu ala baxdihim lam tanaat ayni an il xamat. Suñ doom yi nekk suñ diggante de mooy suñ xol yi dox ci kaw suuf rek. Soo bëggee gis xolu nit rek, gisal doomu nit. Mu ne suñ doom yi kon dogitu xol la biy dox ci kaw suuf. Mu ne suñ doom yi bu ñuy dox ci kaw suuf, bu ngelaw doon upp dox sama diggante ak suñu doom yi, sama bët bi du gëm. Kon doom ci xol la sax, waaye nag na fekk nga yar ko ci lislaam.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Wa inna li waladika alayka xaq." Xadis boobu Muslim génne na ko. Sa doom daa am ci yow xaq. Déedéet, du jox mu lekk rek de, ndax dañ koy defal fas. Du jox mu naan de, dañ koy defal mbaam. Du jox ko ay yére mu sol de, am na dawkat xaj yu ñuy solal yére. Xàq ji tax muy wax mooy nga summi sa mbubu teg, yar sa doom ci yaru lislaam. Soo ko deful, da nga bokk ci yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi, da nga bokk ci wa baniihi. Baay wala yaay dana bugg dugg àjjana ëllëg, doom ji téye ko ne ko: "Déet, man dama dugguguma, ndax dafa bëri yuñ may laaj te kenn tardelu ma koon ku dul yow." Su boobaa baay jël waqet daw, waaye su boobaa nag aynal mafar wal illaahu taaribu, Yàlla buy wër. Kon boo dawee foo jëm? Kon mbokk yi, bokk Yàlla, nañ bokk moytu sàgganee yar doom yi. Nañ bokk moytu dégager suñu responsable ci njaboot ci. Loolu war Yàlla la, war Rasulullahi la, war sa njaboot gi la. Wuruj gu mag la. Soo yaru sa njaboot, xam nga nu mel. Mu ngi mel ni ngay jaay sa soow, wala ngay jaay sa meew, wala ngay jaay sa lem, dem njar ci ndox. Na nga waree ña ko jënd waraale sa bopp, noonu nga waree Yàlla. Te li Yonent saa sallam waxoon: "Ma min abdin istaraahu llahu raiya fa lam yaxudha bi nasihatin illa lam yajid raihatal janna." Mu ne képp ku Yàlla sàmmloo sa njaboot te sàmmoo ko, laaye woo ko biir, jàngaloo ko Alxuraan, yaroo ko ci lislaam, ajana, xetu ajana du la xet. Te foofu ñaari kër rekk fa, bu la gii xeñu rek geneen xeñu. Kon mbokk yi, far'u abnaakum wa addu amaanaatikum. Sàmm leen seen doom yi, joxe leen kóllëre gi leen Yàlla digal ci doom yi, laaxee leen biir seen doom yi, ndax ku ci nekk responsable nga ci li ngay sàmm te dañ la ko laaj. Te xeetu lislaam bii ci ndaw ñi lay wéeru ëllëg mën a def. Xeetu lislaam bii, lislaam bii ñuy dund, tedd nga ci ndaw ñi la ko mën a amee. Lislaam bii ñuy dund, kàttanam ci ndaw ñi la ko mën a amee. Lislaam bii ñuy dund ak kaaraangeem gu dëgër ak mbubu koŋ gu dëgër ci ndaw ñi la ko mën a amee. Waaye yan ndaw? Mooy ndaw yi yar ci lislaam. Ndax dëkk yi ñu ubbi yépp dugal fa lislaam, ay ndaw ñoo ko ubbi. Waaye yan ndaw? Ndaw yi lislaam. Gëstul téere siire yi, gëstul téere yu bari, da nga gis ne ndaw ñi ci njëlbeenu lislaam ñoo daan ànd ak magi saxaaba yi di ubbi dëkk yéeféer yi, di taxaw ak yéeféer yi, di jamante ak ñoom, di geerante ak ñoom. Nga gis ñuy rey yéeféer yi, nga gis yéeféer yi di leen wekk. Yàlla mi moom asamaan suuf bëgg leen. Loolu ndaw ñi ñoo ko daan def ànd ak magi saxaaba yi. Xam nga Yàlla buy wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffar wal yajidu fiikum xilsa waalamu anna Allaha maa almuttaqin." Yéen magi saxaaba yi, xeex leen te bay sa wewu tànk. Su ngeen a xeex na, na ngeen songu Màkka gi nga xam ne moo leen njëkk a lëjal. Loolu ndaw ñi ñoo ci jàppoon, te mooy ndaw yi nga xam ne ñoom la yaroon ci lislaam. Ndax Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu anhu mu ngi nettali ci keroog xare Badar, mu ne: "Man keroog bi ma taxawee, man Abdurahmaan, ci sàpp ci si biir Badar, damaa xool sama ndeyjoor, xool sama càmmooñ, ma gis ci ñaari xale ci Lansaar yoo xam ne seen at 15 wala 17 lay toll." Fuqahaa yi nag ñu may dégg, donte ñooñu seen doom ci xare.
Mi nga xam ne moom lañ bàyyam, moom lañ tuddee bis bi, dara jaale ko Alaaji Amadou nag, ku ne dégg na ko, doomu Xalifa Ñas la, moom maam Abdoulaye Ñas radiyallahu anhu. Mën naa ne sëriñ bi sax moo bëggoon ñëwal boppam. Ma ne ko loolu de day xaw a métti ci yow, bàyyi rek ma dem wutu la ca, ñëw indi nuyoom Ak nuyoo njaboot gi yëpp, jaar ci Cheikh Mouhamadul Haadi ak njaboot Alaaji Amadou yëpp, ba ci xalifa bi Maulana Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa. Ndax démb dañoo fanaan ci gàmmo, boo gisee ñu yéex a ñëw nii, dañoo fanaan Caameen Waalo ci ziyaar bi. Waaye sëriñ bi ne ma lu mën na ñàkk rek na nga ñëw teew fa, teewal ma fa, teewal fa njaboot gi yëpp. Lii nag dañ leen encouragé rek, xam ne alxuraan la, ndax sëriñ si ñuy tudd ñëpp, ñu leen di sukkal ak raamal yëpp, alxuraan rek lañ jàng. Buñ jàngoon français kenn du leen topp. Kon dañoo jàng alxuraan moo tax nit ñi topp leen. Kon ñu ngi leen di digal ngeen gën a góorgóor rek ci àlluwa yi ak njàng mi. Ñun saalum saalum yi nag, luy suñ problème, dañuy jël ay doom joxe ko, bu matee ommat rek ñu jël yóbbu. Loola nag dama koy faral di wax mbokk taalibe man leen, léegi imaam jafe na ci saalum léegi, ndax xale yu bari léegi jàngatuñ, uti xaalis rek la ñuy def. Te alxuraan mooy loo xam ne boo ko xasee ba am, mën naa ne ñàkkatoo dara. Maam xalifa nee na: wallaahu anzala nuuran ali daafi silaali yes fi sadal jëhli maa la yes fi bi asbi sulaali yahdi ayatu xaqan mu ayadaati xawaali. Ndax Seydina Omar mi nga xam ne mooy deuxième xalifa rasulullaay, li ko jas bu bi mu ba mu dugg ci.